Amis internautes de Sénégal 7 TV, au plaisir de vous retrouver ci seen programme de la semaine, 13 minutes de vérité, tout en espérant que ne dund ngeen week-end bu neex quand même en compagnie des programmes de Sénégal 7. Ñu leen di remercier bu baax ci kóolute bi ngeen ànd ak ñun. Tey nag ñu am mbégte nar a sekk ak waxtaan bu yaatu ak ki nga xamante ni moom moo di Mass Mboup, nekk foofee ca Walfadjri, di taskatu xabaar. Ñu fas yéene yaatal ak moom ci li nga xamante ni en tout cas mooy ponk yi gën a fës ci actualité bi, notamment li nga xamante ni fi la ñu yemagum, muy campagne électorale bi ci législative anticipée yi à la date du 17 novembre. Tey nag ponk yi ci nar a waxtaanee bëri na, notamment les propos à polémique, mais ci kanam tamit tout à l'heure di ngeen mën a am conférence de presse bu le président Bougane Gueye Dany, di njiital Gëm sa bopp des jàmbaar, ba noppi itam bokk ci Sàmm sa kàddu. En tout cas la mu fa nar a yëkkati comme kàddu, dinañ ci anticiper ak suñu invité du jour ak yeneen ponk yi nga xamante ni également fës na lool ci li nga xamante ni moom moo di actualité politique bi. Mass, un plaisir comme toujours de te retrouver, di la nuyu, di la ziar te di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw, Ajaratu Penda, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Am mbégte comme ni ñu koy faral di defee, bokk ak yow plateau. Surtout fii ci Sénégal 7, nga xam te sama kër la. Waaw, fii moom su ma fi ñëwee, je viens chez moi. Waaw, di la nuyu, di nuyu aussi techniciens yi nga xamante ne ñoo nekk derrière la baie des vitrées, ku man ni tuuti. Def liggéey bu am solo.
Maa fi tuuti.
Waaw, moom jàmbaar dëgg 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 la vraiment. Waaw, ci liggéey bi moom.
Insistel foofu.
Amu ci morom tuuti moom vraiment.
Dëgg la.
Di nuyu aussi borom kër gi, di madame Ndiaye. Di nuyu aussi internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre via YouTube. Di wax ne mbégte la rek, comme ni ñu koy faral defee bu ñu toogee war a waxtaan, seq jotaay ci li nga xamante ne moo soxal Sénégal, mais seq jotaay aussi ci li nga xamante ne mooy actualité. Ah. Maa ngi lay delloo kàddu gi.
Alors fi ma koy dooree mooy li may lire nii ci baawu écran bi, muy ay propos de Mamadou Ibra Kane, mu ne: le PM Sonko parle-t-il plus qu'il ne travaille? Question boobu lay démarrer ak yow.
Waaw, mais xam nga, dafa am loo xamante ne déclaration bu jógee ci Mamadou Ibra Kane, ñëpp xam nañ ne bu dee journaliste, journaliste bu cuubu la, journaliste bu cuubu la. Mamadou Ibra Kane amatul crédibilité ci Sénégal en termes de journaliste.
Loolu de yow yaa ko wax.
Si, man maa ko wax, kàddu yooyu je l'assume, parce que dafa am ñoo xamante ne tey jii ñu ngi ci métier journalisme bi, mais dañu waroon bàyyi journalisme dem defi politique, affirmé wu. Mamadou Ibra Kane, kan la àndaloon, kan la soutenir?
Mais Mamadou Ibra Kane, bi muy décidé soutenir Amadou Ba.
Amadou Ba.
Mais dafa renoncer à sa carrière journalistique.
Moo tax nag xam nga ku mel ni Mamadou même avant muy.
ba teggi ay ndombal tànkam foofee ci Kon kay il assume.
Avant muy tekki ndombal tànkam ci jëm ci loolu. Mais ñëpp xamoon nañ position envers Sonko ci événement yi fi amoon 2021 ba 2024. Mamadou Ibra Kane n'a jamais dit du bon de Ousmane Sonko.
Ah mais su fekkee ni
Léegi nag ku mel noonu tey jii.
Bu gisul du bon de Sonko, naka la koy waxee?
Waaw, mais xam nga.
Est-ce que dañ ko war a forcer carrément ni ko da nga war a wax lu baax ci Sonko?
Waaw, mais xam nga Mamadou Ibra Kane, man du sama référence benn ñaar, nawloowu ma ko, parce que dama jàpp ne dafa am ñoo xamante ne tey jii fu tooy ñu takk fa laa ko boole. Parce que li fi xewoon ci événement yi, kuy wax ko tu dëgg, kuy homme de média, bu ñu demee ba France 24 relayer ce qui se passait au Sénégal, ba ñu xam ne tuerie ay rey ñoo, mais li fi amoon ci ay décès, ay faat bakken, ay emprisonnement yoo xamante ne tegul fenn. Mamadou Ibra Kane moment yooyu fan la nekkoon? Ana woon an fan la nekkoon? Donc tey ñooñu dañu teel a wane seen position. Ñooñu nag tey jii, je pense que di leen déglu ak di leen may temps ñuy wax ci Sonko, franchement man am naa beneen temps bu may wax lu dul kàddu ngi kàddu Mamadou Ibra Kane, franchement.
Amadou Ba tamit nee na ko le travail ne s'accommode pas de bavardage, maanaam comme daal ñoom ci tënk d'une manière générale li ñu gis ñoom ñëpp moo di Ousmane Sonko parle plus qu'il ne devrait.
Penda, ñii dañuy politique. Xam nga moo tax kàddu yii, kàddu Mamadou Ibra Kane, kàddu Amadou Ba, kàddu nangam sangam, mais loolu vraiment je pense que du débat.
Débat la kay.
Encore du débat.
Si.
Parce que ñoom Ah non, non, non.
C'est des observateurs. Yu am seen gis-gis ci dëkk bi.
Ok, d'accord, observateur bu bokk ci di soutenir candidat di campagne.
Ndax mën nañ Mais ndax mën nañ leen ko bañal?
observateur la. Ah non.
Mass, parce que loolu sax daf ñuy mayaale porox ndoolu Mass ñu dugg ci yow. Li ngay blâmer Mamadou Ibra Kane, am na ñu la koy pointe du doigt yow, que ni yow tamit da ngay politique, yow tamit da nga far. Te pourtant terewul ñu ngi lay wooteeg ci plateau di laaj sa xalaat.
Waaw, man dama far. Xam nga naa non naa Non, naa fekk baaxul.
Kon assumé nga ko.
Fi nga nit da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Man dama far. Man je soutiens le projet PASTEF parce que dama jàpp ne loolu moo gën ci Sénégal. Dama gis lu Ousmane Sonko daj, gis fi mu jaar, gis espoir bi mu suscité, gis noot bi ñu ko bëggoon noot, li ñu ko bëggoon teg du dëgg du yoon. Ci laa fépp nag jël mbubu taskatu xibaar beeg loolu yëpp sànni fële. On me disait au sein de Walf que yow journaliste nga wala activiste.
Parce que dama doon dem ci manifestation yi, ñëpp naan non, saa waay moom vraiment. Et puis dem ba aussi, xam nga, xol li ci nekk benn instant boo dul naa feex rek day naqaree nëbb. Mais quand je fais mon émission li ci dëkk bi, professionnalisme laay wane, poser question, def question de relance, nangam sangam. Bu may def sama live nag, saa waay, kooku maa moom sama bopp fu mu neex.
Non, Mass nag moom, boo faree ba pare assumé ko tey publiquement ci suñu ay antenne.
Non, xam nga.
Xel mënatul dal ni sa li ci dëkk boobu boo koy def dina ànd ak professionnalisme, je veux dire.
Non, mais xam nga loolu
C'est-à-dire est-ce que sax yow au niveau de Walfadjri warati nañ la jox yow émission? Est-ce que war a yem simplement ci apporter sa gis-gis, di chroniquer, wala en tant que membre de Pastef tout court?
Loolu dina leer ci kanam, fii ak fan, loolu dina leer incha Allah. Parce que aussi lu ñu mën a waxati, dafa am loo xamante ni éthique nanguwu ko sax. Penda, foofu dama lay rejoindre, parce que aussi nit boo faree ba far, ba jàpp ne da nga far, ba xam ne yow sa xol bii am na fu mu far, wax dëgg Yàlla, li nga wax mooy dëgg. Am na foo toll nag da nga war a ne carrément kat tànn benn dem. Loolu ñu ngi ci bu baax a baax a baax.
Kon yaa ngi waaj a tànn benn?
Non, maa ngi waaj a tànn benn.
Kon yaa ngi waaj a démissionné Walfadjri?
Ah, loolu de moom yaa ca yegg. Mais man, franchement parler, taxaw naan Mass dafa for wala patriote la wala du patriote, loolu je pense que yàq sa wax la. Parce que ku gis sama réaction, ku gis ni may doxalee, ku gis sama publication, xam ne dafa far. Kon toog ci plateau naan faruma, loolu yàpp sénégalais la.
Mais Mass tamit, à ce rythme là
Mais li am importance mooy far ci dëgg.
Mais à ce rythme, ndax dinañ amati des professionnels de l'information?
Waaw, mais xam nga man la
Parce que léegi taskatu xabaar yi pratiquement ñëpp a far. Am na sax ñoo xamante ni loolu mooy tax bëggatuñ dem ci yenn plateau yi.
Waaw, mais man la ñëpp. Pourquoi waxuñu le cas Madiambal Diagne, Souleymane Jules Diop? Lu ñu waxuñu Souleymane Jules Diop fan la far? Madiambal Diagne fu mu far?
Mais yow, ñi ngay wax ni yëpp.
May ma, Cheikh Yérim Seck fan la far?
Mais ñi ngay wax ni yëpp dañoo teggi seen i ndombal tànk en tant que journaliste.
Non, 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 non.
Si.
C'est pas vrai.
Si.
Déedéet, déedéet. Madiambal Diagne tout le temps.
Waaw, mais dafay prononcer sur l'actuel. Mais non, mais xaaral, Madiambal Diagne, Pape Ngagne Ndiaye invité na ko dans l'émission Faram Facce. Madiambal Diagne a été très clair ni ko Amadou Ba su ko investir moom en tant que tey jii candidat, dafay teggi li nga xamante ni moom moo di ndombal tànkam.
Amadou Ba di ko investir, Madiambal Diagne laa la wax, xam ñëpp xam nañu taskatu xibaar la, démissionné wul ci lenn ci. Mais saa yoo ko invité, mais mbubb boobu lay sol. Dama xam ci réew mi, man taskatu xibaar laa, li may ci information. Mais ñooñu ñëpp dañu far, am fu ñu far. Comment Madiambal Diagne far fenn assumé ko, Cheikh Yérim Seck far fenn assumé ko, Souleymane Jules Diop far ci Macky assumé ko, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey jii buñ ko waxul ak buñ ko waxul, ñu ngi ci chaîne yi tey jii invité nit ñi di leen fakastal ak di wax du n'importe quoi ci Ousmane Sonko. Ñooñu xam nañ ne dañu far. Ils n'ont pas l'honnêteté de dire que dañu far. Man, j'ai l'honnêteté de dire que dama far.
D'accord, léegi comme da nga far, assumé ko ci Pastef, noo gisee tey jii sa leader Ousmane Sonko, kaddu mi yëkkati ci campagne bi depuis lors, muy jur ay polémique, li ko dooree ci 1000 milliards yi mu wax ni découvrir nañ ko ci ab compte, li ko dalee ci kaddu mi yëkkati ci réfectionnement au prison, jaay bi ñu jaay plutôt prison bu Rebeuss, laataa ñu yegsi ci li nga xamante ni moo di propos ñu yëkkati ci Casamance?
Xam nga da nga ma posé question ma neex ci campagne bi. Mais kuy campagne? Jamono ji kan mooy campagne?
Ñoom ñëpp a ngi campagne.
Non, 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 non.
41 candidats.